Oustaz, kii nag moom dafay laajte, mu ne lan mooy différence diggante tenj ak idda? Mu ne ndax mën nga ko leeral ñaata weer la bu nekk di am ak liñ ciy tere.
Ah.
Mu ne lan mooy différence tenj ak idda? Mu ne mën nga ko leeral ñaar yooyu, yan ñaata mois la ak lan lañ ciy tere.
Différence su tënj ak idda.
Ak idda.
Ak bu ci nekk.
Ñaata mois la, ñaata temps lay durer, waaw, ak liñ ciy tere, tenj ak di idda.
Waaw, xam nga idda mooy ku ñu fase. Tënj mooy ku jëkkëram faatu. Ñaar yu bokkul la. Ki ñu fase, iddaam 3 weer la.
Ki ñu fase.
Ki ñu fase.
Ok.
Iddaam pour mu mën a amaat beneen jëkkër bu ko jëkkëram jëliwaatul wala mu nekk ñetteelu fase, pour mu amaat jëkkër 3 weer la.
D'accord.
Su mënta jàpp 3 weer yi, mu jàpp ñetti idda, maanaam ñetti Règle.
fóot.
Moom jigéen buñ ko fasee mu indisposé ñetti yoon biñ ko fasee ak léegi, mooy iddaam jeex na. Ñetti indisposé mbaa 3 weer mooy idday ki ñu fase. Bu dee tënj nag bokkul. Tënj, sa borom kër moo génn àddina, bu fekkee bi muy faatu fekku la nga ëmb, sa tënj 4 mois 10 jours la.
Bu la fekkul nga ëmb.
Bu fekkee fekkul nga ëmb.
Ok.
4 weer ak 10 fan ngay toog.
Ok.
Pour amaat beneen jëkkër.
Ok.
Idda ak tënj mooy ndaw si ba tey mi ngi ci buumu sëy, kenn mënu koo takk. Donc ñëw naan ay maa fi simmi sama maraakiis ak maa fi simmi samay caraxu Hermès ak yooyu yëpp du wax. Donc bu fekkee ki gaañu dafay bàyyi ay soxna, ñu xool soxna yi ñoom ëmbuñu, 4 mois 10 jours mooy seen tënj. Bu fekkee nag sa jëkkër dafa gaañu te bi muy gaañu dalaa bàyyeeg ëmb.
D'accord.
Yow bokkatoo ci 4 mois 10 jours yi, yow mi ëmb bokkoo ci.
Ok.
Yow sa ëmb bii nga ëmb mooy sa idda.
Ah, 9 mois yi.
Boo wasinee jeex na.
D'accord.
Xola sa jëkkër bu gaañoo lundi, fekkoon nga ëmb, nga commencé jàpp idda, ñu teg ci lundi, lundi bi ci tegu nga wasin, sa idda jeex na.
Ok.
Heure boo ëmbee sa jëkkër gaañu, idda bi yow mooy sa ëmb. Boo wasinee, même ñiy jàpp 4 mois 10 jours doo leen topp, da nga leen di bàyyi ñoom ñu jàpp seen 4 mois 10 jours parce que ñoom ëmbuñu. Yow mi ëmb nag nga basé wu ci sa ëmb, xam ni sa ëmb mooy sa idda, boo amee doom sa idda jeex na.
Jeex na.
Loolu mooy différence su tënj Ak idda bii il faut da ngay xaar ba mu jeex, kenn mënu laa takk bu tënj.
ak idda.
Mais bu dee bu idda nag, ndaw si mën na ko tàmbali 2 semaine, jëkkër ji xelam dellu si, mu romb la ci select bi, xola nga jongoma. Di zosé. Fan ngeen di jëleetee ku mel ni man? Du ngeen ko am. Yaa ngi dégg kiya gisaat ndaw si, bëggaat ko, iddaam jeexagul, nga dem jëli ko.
Waaw.
Moo tax bu ngeen divorcé dem seen kër yi, bu leen di gaaw a bloqué waate, bàyyi leen noonu di lire statut yi. Boo bloqué waa ji bëgg laa jotaat du la jot nag. Te léegi koo fi woo di ko laaj diw day bañ.
Ah, bu ko jaralee mu ñëw.
Du ngeen bàyyi bu ngeen ñibbee di tas rek te idda bi jeexagul ngeen di bloqué.
Bu ko jaralee daal bu
Da ngay bàyyi noonu statut bi. Yenn saa yi nga sañ sa ba rafet, toog di seetaan télé, toog ak seen waa kër yi. Yaay booy, namoon naa la, mama ma bonheur, tëmbal mu dem. Ku defee sa jëkkër bu liiree ba yam ci yow, gis ni li nga sañ sa démb ak li nga sañ sa tey bokkul, xelam nekkaat ci yow, day yónnee yooyu ay yoonu yéwénal la pour diggante bi nekkaat. Mais boo fattee fépp, fan la ñuy jaar? Bàyyi leen fatt fépp. Sama benn xarit dafa mës a fase jabaram. Jabar ji ñëw ci gàmm gi di photo ak man, pare dugal ko statut. Jëkkër ji gis ko ni ma: "Man woo naa la ba sonn, jotuma la." Ma ne ko: "Pourtant man maa ngi lay laaj diw soxna si." Mu ne ma: "Ñun ñaar dañoo am problème ba mu dem seen kër." Ma ne ko: "Ah, loolu kañ la?" Mu expliqué ma. Ma ne ko: "Dinaa fa dem." Mais gis nga, bi ma nee waa ji dinaa fa dem, 17 appel absence jot naa ko bi ma xëyee.
May la jaaw.
Oh, fase sa fase ta doyaloo.
Baaxul de.
Da ngay mel ni ku génnee Reveneli Mbaaw, sa bopp bay dem.
Ku génnee?
Hôpital boobu xamoo ko, Reveneli Mbaaw mooy.
Salla.
Bàyyi leen fase te doyaloo leen. Te am na ñoo xam ni dañuy mel ni ku ànd ak ay rab, da nga leen di fase ñuy gën a jongoma.
Ah, xale yi léegi de moom.
di non mais Kia, bàyyi leen gaaw a fase, di mer merlu di fase, bàyyi leen gaaw a fase. Jigéen soo ko nobee, boo meree da ngay taal sa oto dem Tamba balaa nga.
Balaa ngay wàññeeku giif. Stratégie la de.
Donc Kia, loolu mooy différence su tënj ak idda.
Ñaar yi lan lañ ciy tere?
Ah.
Mu ne ñaar yi bu nekk lan lañ ciy tere?
Li ñuy tere ci bii moom la ñuy tere ci bële rek. Mooy bañ a duggaat ci benn góor te idda bi jeexul. Parce que tey bu ñu la fasee nga nekk ci idda, idda ci sëy bi la bokk. Jigéen même boo ko fasee da nga ko war a jox dépense.
Ah, ci idda bi.
Loolu mooy sharia.
Ah bon, loolu de xanaa nit ñi xamuñ ko.
Yow tam li kenn dul dégg maa leen koy wax di kii yaa da ngaa jommi.
Yaay faal.
Yow tam gars yi may seen patron nag, loolu la Yàlla dogal. Xoolal, jigéen ji nga fase da nga koo war a jox dépense. Da nga koo war di yónnee dundam même bu tasee dem seen kër.
Ok.
Da nga koo war a yónnee dépense am ak dundam muy dund, parce que idda bi ci sëy bi la bokk.
Ci bu dëgg, ah d'accord.
Mais jigéen a dëgër bopp sax, mais alxuraan da ko waxoon bul génn.
Waaw, c'est vrai.
Ah, iza tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda wattaqu llaha rabbakum laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yatina bi faaxishatin mubayyina. Yàlla nee na jigéen yow laay waxal, yaa fi gën a rëy, mais buñ la fasee bul génn, toogal, toogal ci biir kër gi, bul génn. Jàppeel sa idda ci biir kër gi, 3 weer yi na matee ci biir kër gi, consommer climatiseur yeeg yépp, toog.
Jeexal woyofal bi.
Courant carte bi bu ruusul bul dem. Ndeysaan, Yàlla ak a bañ ñaar ñu tas. Kiya yonent bee ko wax, yonent bi nee na Yàlla lim daganal bu dee am na lum ci gën a bañ mooy fase. Yàlla bëggul fase te ñun ñu yombal ko. Donc jàppeel idda ci biir kër gi. Imagineel jigéen juy jàpp idda, ñu fase la, nga ne ci kër gi, sa jëkkër wàcc, nga lal napp bu weex tàll, teg vaisselle yi, vaisselle, teg tànku xar mi, musóoru, tagal gu gudd, ah, takk say or.
Loolu pour la la.
Pour charmer ko.
Kon
Dalaa fase de. Dalaa fase de. Mais bu ngeen di reer ci nga ko naan bébé, tu manges bien.
Ah, fase dafa am bébé, oustaz.
Góor daa gaaw a wàcc. Am na ñoo xam ne ñoo raw batterie techno. Pape Samba ngi yuuxu. Yow Pape Samba, lu xew?
Ah.
Am na ñoo xam ne ñoo raw batterie Samsung, dañuy gaaw a wàcc.
Oustaz, commercial lu ñu woote.
Yaa ngi dégg kiya? Yàlla dafa bëgg politique boobu am ci diggante jëkkër ak jabar. Yàlla bu bëggoon jigéen ju tas bëggaatul diggante bi defaru, danaan képp ku ñu fase génnal ci saase. Mais boo gisee Yàlla di insister ni bul dem jàppeel idda ci biir kër gi, parce que dafa bëgg boo nekkee ci biir kër gi jàppee idda ci biir kër gi, changement amaat, ku góor ki xelam dellu si, mu àndaat ak yow te kenn du fas sëy bi. Parce que bu la fasee ci biir kër gi nga jàppee idda ci biir kër gi, idda bi jeexul, ngeen juboo, kenn du takkaat sëy bi. Est-ce que xam nga ni koo waxul ni kii fase naa ko du ko xam?
Moo ëpp sutura sax.
Ah.
Moo ëpp sutura.
Donc yow da ngay nekk ak sa jëkkër am benn fase te kenn du ko xam. Parce que bi mu la fasee da ngaa jàpp idda ci biir kër gi, amul xarit, amul doomu ndey kol këris yi, amul koy waxtaanal, amul kenn ku yëg ni fase nañ la. Yow daal xam nga ni moom fase woon na la, am nga benn fase. Moom xam na ni fase na la, am nga benn fase. Juboo ngeen, amul ma sàmba, amul ma demba, ngeen continuer seen diggante. Bu fekkee nag diggante bi narta defaroo, ngeen dem ba idda bi jeex, su boobaa nag lañ ne ndaw si na dem seen kër. Kon idda jigéen da koy jàppee ci biir kër. 3 mois la wala ñetti règle. Bu dee tënj nag 4 mois 10 jours, mooy 4 weer ak 10 fan. Liñ la tere ci bii moom lañ la tere ci bii. Sénégal nag ñoo ci yokk, booy tënj doo sangu.
Waaw, doo sangu.
Bu dajeeg mois de août di nga xasaw de.
Sénégal la wala l'islam?
L'islam da ngaa gis benn période bu mu teree jullit sangu?
Ah waaw, dëgg yàlla.
Booy tënj doo sangu, booy tënj doo dem sa bureau, doo liggéey, loolu fan la am? Mais loolu du charia. Tënj ça n'a rien ak sangu, ça n'a rien ak ñu lay ber. Yim ci yokk yépp, toog tàllal sa tànk yi pour lan la?
Loolu jour bi la rek, jour dëj bi.
Mais loolu charia santaane wu ko.
Ah bon?
Dara yi ñuy jël lem ko seen tànk yi pour lan la?
Ah, dañuy
Seru rabal yi ñuy koloo pour lan la? Yooyu yépp du charia, diine santaane wu ko.
Ok.
Nit ki mën nay tënj jëkkëram day taal otoom di liggéey.
Parfum nag.
Dañ la wax ni la.
Damay laajte rek.
Maa ngi wax ay ñàkk sangu nga naan ma ay parfum.
Damay laajte rek.
Jullit amul moment buñ ko teree parfum.
Ok.
Yii yépp ñun ñoo ko def ci suñu idda yi, mais bokku ci. Da ngay sangu, da ngay parfum wu, da ngay connecté wu, da ngay lee naan meew, da ngay grasse matinée.
Ah waaw, def yi nit.
Idda Sénégal metti na di. Diine santaane wu ko. Donc loolu nañ ko bàyyi xel. Diine santaanewul loolu. Toog duma sangu, duma parfum wu, duma def lii, duma def laa, kuy tenj lii, kuy tenj laa, yooyu yépp du diine. Tenj daal mooy bañ a am borom kër. Tey jaamu yàlla te xam ni sa jëkkër ji li ko fi jële dana la fi jële. Nga fàttaliku yàlla, bu sa idda jeexee nga am beneen borom kër boo tenjee ba pare.
Oustaz, góor day tenj?
Góor du tenj.
Idda, góor du idda tam?
Déedéet. Góor benn yoon rek lay jàpp idda. Góor benn yoon képp la mën a jàpp idda. Mooy bu fekkee moom ku góor ki dafa am ñeenti soxna. Mu jekki-jekki fase kenn. Ñaata la dese?
Trois.
Trois. Léegi maanaam kenn ki mu fase, buy jàpp idda, xam nga temps boobu muy jàpp idda ba tey ci buum la nekk. Kon temps boobu ku góor ki bu ci takkee jabar, ñeent juróomi jabar lay am.
Ah d'accord, waaw.
Parce que idda bi ko tax, idda bi ko booleeg ndaw sim fase, idda boobu jeexagul.
Jeexagul.
Ba tey jabaram la. Léegi góor bu jàpp, bu takkee foofu jabar, ñeenti juróomi jabar lay am. Parce que ñett ñim fasewul jabar lañ, kenn kim fase te muy jàpp idda, idda bee tax sëy bi jeexagul, jabar la. Nga takk keneen muy juróom, te sharia da koo tere. Moo tax dañ la ni foofu yàgg ndaw si yéen a yam, toogal ba iddaam jeex takk ba mu mën a sëy, yow itam nga mën a takk keneen bu fekkee da ngaa bëgg a takkaat keneen.
Leer na.
Yàlla na nu Yàlla defal tawfiix. Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Alors.